Jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad ak Sëriñ Afia. Liñ ci dolli du gudd lool. Li ci ëpp solo wax nañ ko ñoom ñaar. Xëy na li Sëriñ Afia daaneel rek muy jagle yi ko Yàlla baaxee, bokk na ci yoon wu mu ànde ak Soxna Awa ak Sëñ Fàllu. Ñu ànd ñoom ñett fekk sëñ bi Njaareem. Sëñ bi bind ci suuf: "Domintu duxulakumul janna." Bind ko ci suuf. Ñu tibb ko yóbbaale. Ñu ne Sëñ Afe moom, ku ci ne nañ ko jox wàllam, Sëñ Fàllu. Sëñ Fàllu moom nañ ko jox wàllam, foog naa moom mu dencal boppam. Sëñ Afe moom wàllam ak wàllu Soxna Awa, soxna si yor ko. Ba bi mu fi jógee am luñ booleek moom, am lu fi des, ba bi Sëñ Afe jógee ñu boole ko ak moom. Mooy da leen bindal ne warlul naa leen seenu tàbbi àjjana, yéen ñett ñi. Loolu ci jagle yi foog naa mënees na ko cee limaale. Bi fi sëñ bi jógee nag, dafa wéy rek ci yoon wi ko sëñ bi tegoon. Te yoon wa mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Liggéey ak jaamu Yàlla ak yar ñi ko Yàlla booleel, yar leen ci loolu ñoom itam, ci liggéey ak jaamu Yàlla. Sëñ Afe wax na bi mu sañcee Bustaan, Bustaanul Aarifiin, yàggu fa lool ci jamonoy sëñ bi, mel na ne la fa tuxoo gën a jege si Tuubaa, ñëw fii nga xam ne soriwut fii nu nekk nii, mooy fii njabootu Sëñ Balla Joor gi nekk. Foofu la tuxu si ak Soxna Awa ak njaboot gépp. Bustaan moom dafa amoon ay tool, ndax fuñ mën a bayee la, fu yaatu la, mu am fay tool, dëkk fa, tool yi ne fa ñu fay liggéey itam. Bi mu ñëwee fii nag, tool yi amu fi, dafa sàkku béréb bu mu mën a amee ay tool. Sàkku ci Sëñ Isaa Géey mu daggal ko suuf see nga xam ne ñoo ko moom, fi ñuy wax Mbayeen, ñu di ko wax Nasru, mu daggal ko fa fu muy bayee. Njaboot gi nekk fii, ñuy liggéeye fële. Noonu kon ba bi fi sëñ bi jógee kon ñu ngi fii, diggante fii ak Nasru. Bi fi sëñ bi jógee nag, yàggut dara, Sëñ Fàllu dénk ko barab bi, ndax ki ko yoroon dafa génn àddina. Bi Sëñ Moussa jógee ba am 2 at rek, foog naa 1947 la ñu wax, ki yoroon barab ba dafa génn àddina, Sëñ Fàllu dénk ko ko. Bi mu ko ko dénkee nag, te boobu Sëñ Afe mi ngi jëmuk mag, mu bëgg gën a jege kon, mu bëgg gën a jege. Booba fekk na Soxna Awa jóge na fi moom. Mu bëgg gën a jege nag, ci la sàkkoo lu gën a jege. Fee mu nekk tey, ke Sëñ Mon Mahmoud Ñang gële jege jumaa ji, booba Soxna Faatu Bintu, waajuru Sëñ Moodu Xabbaan, moo ko moomoon, mu doon ab tóokóor bu mag a mag. Loolu lépp, bi mu ko waxee bëgg-bëggam, mu ne ko: "Yow koy sàkkal ba loo aajowoo rek, ndax sama doom nga." Nga xam ne noona la demee fële, tuxoo fii, ñu mujj di ko wax Gent bi, muy fii ci kër Sëñ Moodu, kër Sëñ Balla Joor, dem nag fee mu mujje gën a jege jumaa ji, ngir barab biñ ko dénk te mu bañ sori, ndax baagante bi bu soree du yomb ci moom. Ci loolu la nekk nag, yor barab bi, yor barab bi, nekk ci kaamil bi, nekk ci kaamil bi, yor barab bi. Diir bi mu yoree barab bi itam, moom lañ ko bàyyee rek, ba lañ fay siyaareek yépp itam, moom lañ ko bàyyee. Waaye moom da daan séddale lépp, lépp. Am na ay taalibeem yu mag yu doy yoo xam ne ñoom la daan àndal, luñ dajale mu def ko ci enveloppe, ñu di ko séddale. Nga xam ne amul lenn lu mu ciy tey. Bu fa nekkee itam, ñi am aajo ñu bari itam, fu ñu ko fekkee itam, kenn ku ne lu mën a faj ci aajoom, faj ko ci. Noonu la nekk woon ci barab bi.
Nekkandoo fi itam nag ak ñim bokk ak sëñ bi, seen diggante doon diggante yu rafet. Dañuy tudd yenn rek mu doon misaal. Daan ci tudd digganteem ak sëñ Fallou. Sëñ Fallou nin ko xame, sëñ Afe day magam ju ko mag lool, ju ko mag lool. Sëñ Afe wax na ko léegi, daana wax ne mage na ko 10 at. Waaye sëñ Fallou moom da daan doxe loola seen diggante. Mooy li sëñ Afe doon ci moom, da ko doon sédd ci ni muy doxale ak moom. Waaye sëñ Afe nag moom doxewutoon ak moom doxinu mag ak rakkam ju mag lool. Waaye da doon doxee ak moom doxinu kuy ànd ak doomi sëriñam. Kon doomi sëriñam la ko jàppe woon, du doxee ak moom noona. Waaye jàppewu ko woon rek joo xam ne day doxee ak moom ni mag di doxee ak rek. Sëñ Fallu nag moom nangu woon na loolu, waaye moom moo ko nanguwutoon. Moom moo nanguwutoon seen diggante demee noonu. Mën nañ cee joxe misaal rek muy fésal loolu. Foog naa ne mooy yoon wi njëkk a ñëw ngir dundal Kazu Rajab ca kër ga, ci kër Sëñ Afe. Bu dul yoon wu njëkk wi daal, ci wenn yoon la ci yoon yooya. Bi mu agsee, sëñ Afe dane sëñ Fallu na toog ci lal, moom sëñ Afe mu toog ci suuf. Sëñ Fallu ne ko déedéet, dañuy bokk toog ci kaw. Sëñ Afe nanguwut. Sëñ Fallu nanguwut toog ci kaw moom rek, sëñ Afe itam nanguwut a bokk ak moom toog ci kaw. Sëñ Fallu wàcc fi sëñ Afe toog ci suuf, sëñ Fallu wàcc fekk si ko fi mu toog ci suuf, toog ci suuf. Ah, sëñ Afe moom nanguwut a tolloog moom. Sëñ Afe dañ ne dafa defeenu, defeenu. Ki toog ba tey kon moo féete ko daal ki defeenu, ndax jàpp na ne moom bokk ak moom. Sëñ Fallu itam xam na nag loolu du lu wéy, du wéy. Ca la door a nangoo nag jóg toog ci kaw. Ginnaaw xam ne mu toog ci kaw mooy tax sëñ Afe nangoo toog, moo tax mu nangoo toog ci kaw, sëñ Afe toog ci suuf. Loolu rek day tënk lépp ci ne xoolewu ko woon rakkam, waaye da ko doon xoole doomi sëriñam. Noonu la ànd ak moom. Sëñ Fallu itam doyloo woon ko ci ak njabootam. Njabootam gi sëñ Afe moo ko daan lijjanti. Luy xew ci njaboot gi sëñ Afe ko daan lijjanti, sëñ Falloo ko ko bàyyee, muy lijjanti lépp lu ci aju. Loolu misaal la ci digganteem ak sëñ Fallu. Sëñ Basiiru, sëñ Afe tudd na ko léegi, cosaanul seen diggante. Te mooy loolee taxawaay boobu mu taxawoon ba mu amoon li mu bëgg, ba ña ca des sax amaale ca loolu, sàkkuwuñ ko woon, waaye seen njariñ la. Kon loolu moom moo sosoon seen diggante, mu doon diggante buñ doon sàmm ñoom ñaar nag, ba bi mu fi jógee sax lu koy firndeel dana ci feeñ. Ku mel ne maam Cheikhu Ñang, Cheikhu Omar mi doon rakkam, te rakk joo xam ne magewu ko lu bari, mage na sëñ Fallu lu bari, waaye maam Cheikh moom magewu ko lu bari. Moom baay lañ bokk, bokkuñu waajur bu jigéen, waaye ñoo defandoo lépp, ni mu feeñee ci waxtaan wi. Ñoo jàngandoo, yaroondoo ca seen waajur wee, seen baay bu ndaw bee di sëñ Mor Soxna Kumbaan, àndandoo ñëw ci sëñ bi, nekkandoog sëñ bi, nekkandoo ñoom ak sëñ bi Gànnaar, Ceyeen, ba Njaareem mu yewi leen. Ku nekk sanc. Sëñ Afe sanc fii di Bustaanul Arifin, maam Cheikh moom sanc ca wetu Xulle, Xulle gee ci wetu Ndulo. Waaye noonu moo wax ne seenu magante demewut noonu, waaye noonu la seen lépp doone woon benn. Nan ànde ca njëlbéen ga ba ci sëñ bi, ba kenn ku ne sanc fenn, teewut seen diggante boobu dafa wéy. Maam Cheikhu jàppe sëñ Afe magam joo xam ne du def lenn Lu koy ump. Bala moo def lenn te ci déggoo ak moom. Sëñ Afe itam jàppe maam Cheikh rakkam joo xam ne du réeroog moom ci lenn. Ba Tuubaa gi nga xam ne kilifa yi nekkoon ci yeneen béréb it daanañ fi ami béréb, ndax soxla guñ fi soxla léeg-léeg. Waaye maam Seexu yëgutoon ne war na fay am moom béréb bu boppam, ndax sëñ Afe ngi fi. Sëñ Afe nanguwutoon loolu, nanguwutoon maam Seexu di fi am béréb bu boppam, ginnaaw moom mi ngi fi, fu mu nekk ñoo ko bokk. Moo tax ba maam Seexu ci kër sëñ Afe rek la daan ñëw bu soxlaa Tuubaa, moo xam màggal gu mag gi la, moo xam leneen la, fi la daan ñëw, ndax jàppuñu woon ne ñoom jaadu na kenn ku ne di am këru boppam daal, ndax kenn lañ, kenn lañ ci loolu lañ wéy. Ba biir kër sëñ Afe mu am fa barab buñ jagleeloon maam Seexu, nga xam ne saa bu fi ñëwee mook njabootam fa la ñuy nekk. Loolu bi ñu fi jógee ñoom ñaar ñëpp sax, loola wéy na lu yàgg, nga xam ne maam Seexu ak njabootam barab boobu ñu jagleel maam Seexu ci kër sëñ Afe, ku fi ñëw Tuubaa fa lay nekk. Wéy na lu yàgg yàgg ba bi ñu demee ba dëkk bi nag gën a yaatu, ba njaboot gi nag xajatul ci béréb yu mel noonu, ci lañ door a wut seen béréb bopp nag ci dëkk bi, di wane kon seen diggante muy ànd bu rafet boo xam ne mbokk gee ko lal, waaye bokk pas-pas gi itam, bokk fi ñu leen jaarale moo gën a dëgëral seen diggante ñoom ñooñu. Maam Serigne Sill mi nekkoon fii ñuy wax Touré Ndulo, ci wetu Ndulo ba tey, digganteem ak sëñ Afe itam nee nañ diggante bu dëgër la woon, bu rafet la woon. Ndax maam Serigne Sill dafa yittewoo woon dajale mbindum sëñ bi ak jeexiti sëñ bi. Tam xam sëñ Afe li mu am ci loolu ak lim ci xam, moo taxoon mu daan ko seet si lu bari, di ko fekk ca barab ba. Seen diggante doonoon diggante bu dëgër. Kon digganteem ak ñoom nekk ndooloon, loolu ay misaal la ci ngir wane rek ne kon diggante bu rafet la woon. Ci loolu la nekk, ci loolu la nekk, yor barab bi, nekk ci kaamil bi, di yar, di yar njaboot gi ba bi dem jotee mu doon benn panu gàmmu, benn panu gàmmu ci 1384, foog naa tolloog 11 juillet 1964, ci la wujji boroomam. Bi mu wujjee boroomam, am na ci sax lu ci yéeme. Sëñ Modou Mahmoud nettali na ne bëccëg bi mu mujjee yandu moom sëñ Afe, bëccëg bi mu fi mujjee yandu, nee na sëñ Modou, gëstul ma ba xam sëñ Basiiru fu mu nekk, gëstul ma sëñ Basiiru fu mu nekk. Ñu gëstu ba xam ne ma nga foog naa Gosaas. Loolu ci bëccëg bi la. Fajar ga ca topp, bañ tollee ci julli, ci la sëñ Afe wàcc. Bi mu wàccee ci waxtu wa rek, sëñ Modou Mahmoud dem wax ko sëñ Fàllu. Sëñ Fàllu daa di laajte sëñ Basiiru fu mu nekk. Sëñ Modou ne ko, ah, démb dey waxoon na nañ ko gëstul ba xam sëñ Basiiru fu mu nekk. Ba bi ñu ko gëstoo, nee nañ ma nga Gosaas. Sëñ Fàllu nañ ko woo mu taxawu ko. Ñu woo sëñ Basiiru, moom moo ko taxawu. Loolu kon day wone seen diggante ni mu gën a dëgëre. Bi mu fi jógee nag, Sëriñ Mouhamadul Mahmoud Ñang moo ko njëkk a wuutu. Moo ko wuutu bi mu fi jógee rek 64 ba bu yàggut, 1er janvier 2003 la fi jóge, 2023, 3 at yi mooy door a mat. Bi mu ko wuutoo itam, mu wuutu ko ci njaboot gi. Baay Xaadim mi wax na ko ba tàyyi, ni sëñ Afe bu mu fi jógee, njaboot gi ay ndaw la ñoon, du ñoon kenn doonu ko ci woon mag daal, mag mu mën a demal boppam. Moom moo leen wuuf, njabootu sëñ Afe gi moo leen wuuf, taxawu leen, féete leen fii Waajur di féete doomam, nekk ak ñoom nag, ñoom it ñu topp ci ginnaawam, ànd ak moom di ko jàppale ba fii nu toll nii, ba ni mu fi jógee ci 2023 yàggut. Sëñ Mor Mamoun Niang moom nit ñi xam nañ ko. Li ñu gën a xam ci moom xëy na mooy digganteem ak sëñ Abdou Lahad, ndax lim nekk xalif général des mourides yëpp dafa sësoon ci moom, am fu mu ko féete foo xam ne fu am solo la, fu am maanaa la ci liggéey bi. Te mooy lépp lu jëm ci wàllu xam-xam, lépp lu jëm ci wàllu xam-xam moom la ko féetale woon. Lim ciy def ci wàllu ay université, lim ci naaloon, lim ci def ci wàllu daara kaamil muy bibliothèque bi ak daayira yi itam, ba tey moom la ko féetale woon, moo daan dox digganteem ak ñoom. Kon liggéey bu am solo la ko féetale woon, mu taxaw taxawin wu am solo, te fekk na mu doon taxawal sëñ Fàllu itam taxawaay bu mel noonu. Àggutoon fi mu àgg ci jamono sëñ Abdou Lahad, waaye doon na féete sëñ Fàllu itam ci wàll gu mel noonu. Kon moom mbiram doonut mbir moo xam ne day lu nit ñi xamut, lu ñëpp xam la. Bi mu fi jógee, sëñ Ibrahima Ñang moo ko wuutu. Moom bi mu koy wuutu yàggu fi, 3 at yi matut, ndax mi ngi dem moom itam ci 5 novembre bi weesu. 5 novembre bi weesu ci la dem, fekk amagu fi lu mat 3 at sax. Waaye moom it liñ ko xamee woon moom mooy xam-xam ak alquran. Sëñ Afe daare kaamil ji mu nekkoon, sëñ Afe mi tudd ne ba ñu nekk Ceyeen jiite woon na ko. Sëñ Modou Mahmoud Ñang moo wax ne sëñ Afe moo ne ko biñ demee Ceyeen at mu njëkk ma, sëñ Xamsatu Jaxate moo ko jiite, waaye la ci des lépp moom sëñ Afe moo ko jiite. Kon mooy 4 at yañ mujj am Ceyeen, sëñ Afe Ñang moo jiite woon kaamil bi, ba dolli ci nag jiite tool boobu itam bi sëñ Afe doon tudd. Sëñ Ibrahima Ñang bi fi sëñ Afe jógee moo taxaw taxawaayam ci kaamil ba, mu doon yitteem moom itam, lu mën di xew mu cay xëy di ca gont. Ba mu demee ba mënatul rek la ko jenn doomam dem moom itam wuutu ko fa, nekk fa ba nëgëni. Kon moom yitteem jëpp moom itam xam-xam la woon ak alquran, moom sëñ Ibrahima Ñang, ak jàmbure nag, jàmbure. Kenn mënu ko waxal dara, kenn mënu ko waxal dara loo xam ne dafa jëm ci lu muy waxal nit wala lu muy def nit. Jàmbure woon lool. Ñoom ñi jiitu, nuy ñaan Yàlla yërëm leen, jéggal leen, xaroo leen àjjana, féete leen fi leen ñëpp féete woon. Baay Xaadim mii nag wuutu sëñ Ibrahim, ñetteelu xalifa bu sëñ Afee Ñang, nuy ñaan mu yàgg fi lool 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 lool, te ànd ak wér lool. Ba lim daan wax fi mu féete woon sëñ Modou Mahmoud Ñang, sëñ Modou Mahmoud Ñang diir bu yàgg yàgg yàgg, lu bari ci loxol Baay Xaadim mii la ko tegoon, lu bari ci loxol Baay Xaadim mii la ko tegoon. Moo doonoon loxoom di ndawam ci yu baree bari. Moom it fu mu toll di wax sant guñ ko sant ndax fi mu leen féete. Kon yéene jooju mu am ci moom, dañuy ñaan Yàlla mu dimbale ko, jàppale ko ba mottali ko, ba taxawaay bim yéenee am ci njabootu sëñ Afe gi, taxawaay boobu bépp sotti ca anam yem nu gënale. Foog naa ne ku bëgg a wax ginnaaw sëñ bi, mbirum sëñ Afe, xëy na lii mën na cee doon ab tënk, sëñ Koso.